Asalaamualeykum mbokki Sénégal, asalaamualeykum mbokki àddina. Texte bi mi ngi ci photo bi. Mu ne: "Je ne suis pas au-dessus des lois, mais je n'accepterai pas d'être au-dessous de ces derniers, surtout quand elles sont concoctées par Macky Sall et sa justice." Mu ne naam, atte bu waree dal ci kawam dina dal ci kawam, waaye aussi en même temps mu xamal doomu aadama yi ne du nangu de ñu atte ko acte bu teguwul ci yoon, surtout bu dee atte bi ci Macky Sall la nekk ak ay atte katam. Te loolu mooy li dal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Xool nag mooy metti parce que Seydina Ousmane Sonko tey mi ngi ci danger. Tey mooy juróomeeli fan mu nekk en grève de la faim. Ñu bari nag dañuy laaj seen bopp question boobu, parce que nit laaj na ma sax ba ne ma: "Ah, loolu dafa xaraam ci l'islam." Ma ne ko te muy dëgg, waaye bu leen fàtte aussi ne que dafa xaraam ci l'islam yow tamit nga xam ne nit a ngi lay posone te nga toog jël poson bi lekk ko. Donc on est sur une balance. Mais loolu du waxu diine fi ma toll nii, dama nekk déjà ci waxu loi bi. Président Ousmane Sonko, kan moo ko atte? Maham Diallo. Maham Diallo, Maham Diallo muy juge bi nga xam ne moom la Macky Sall indi. Maanaam ñëpp xam ko, dem na sax ba traité Ousmane Sonko de dof. Maanaam dans un pays normal, Maham Diallo dafa warul jege dossier Ousmane Sonko fenn, ndax ñun ñëpp xam nañ ne Maham Diallo dafa eenal Ousmane Sonko. Ndax Maham Diallo naam mbokku mag mbokk la sax ci Macky Sall, mooy même groupe Neddo ko bandum boobu rek, groupe Alpulaar boobu Macky Sall dajale pour ñu indi guerre civile ci Sénégal. Maham Diallo boobu la ñu jël, ñu ne ko atteel Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xam loolu, mu xam ne ñii dañ ko bëgg a sacrifier, mu bañ, parce que waxoon nañu démb ne Macky, boo may rey de, sa loxo dina takk deret, duma la bàyyi, duma la bàyyee noonu. Te loolu moo nekk di déroulé wu. Mais frères sénégalais, nañu jël suñu ay responsabilité, sauver suñu yaakaar. Ça, c'est notre espoir. Kii la ñu yaakaar pour ëllëgu Sénégal. Te Macky Sall mi ngi bëgg a jël bakkanam, moom ak ay jugeem yu corrompu. Ousmane Sonko, ñun ñëpp xam nañu ne nitu dëgg la, nitu principe la. Te lii mu nekkee nii, buñ ko xeexul ya, attan na cee ñàkk bakkanam, te Macky Sall sera le seul responsable. Boo leen yaakaaree ne di ngeen jël bakkanu Ousmane Sonko, Sénégal sedd guy, vous vous trompez. Xam leen ne bakkanu Ousmane Sonko, santeem, jàmmam, jàmmu Sénégal yëpp ci la basé wu.